Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di gërëm, rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Bisimila leen, benn waxtu jot na, ñu dikk ak yéen ci xabaar yi.
Barthélémy Ngom.
G7 ak gouvernement bi tey la ñu xëy toogati di waxtaan. Jàngalekat yi ñu woowee ay décisionnaire ci seen wàll di rafetlu fayda beeg fulla bi gi syndicat yi lambo ngir saafara am ci seeni ñaxtu. Ci xibaar yi it daañu dellu si ci yenn dogal yi tukkee ci conseil des ministres bu yoon démb, rawatina njiiti réew mi sàkku livre blanc ci lu jëm ci prise en charge doléance centrale syndicale yi ak lu ñeel pacte social bi. Ànd gësëm tontu ko ne duñu joxe benn yoon benn livre blanc, livre gris la ñu koy jox, bind ci ay bind yu xonq cur, ndax ne dañoo mere nguur gi. Boobaak léegi ànd gësëm mu ngi grève te autorités yi yëgaluñu ko seen yaram. Leneen it nay xibaar, candidature Macky Sall ngir jiite mbootaayu xeet yi Nations Unies, 22 ci weeru avril gi la ci war a àddu, def grand oral. Ay ñoñam nag nekk di mobiliser fële ca New York. Fii ci Sénégal moom, ñiy xeex candidature googule waajuñu dara, donte ñu ngi wéy di opposé wu ci mbir mu ne mel. Biti réew daan ci ànd ak Ana Rocha, tàggat yaram Malal Diagne Junior. Gannaaw li ci yéeni kaay gis-gis ak RFM, tey ñuy waxtaanee mab yi ñuy nemmeeku ci bërëb ya ñuy gasee wurus ca Xaraxena bi ci mujj barke démb reyati na nit.
Barthélémy Ngom.
Aliou Ba moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di gërëm ci ànd beeg ñun. Xabaar yi dañu koy tàmbaleek gouvernement beeg waa G7, syndicat gi ëmb, syndicat yi ëmb jàngalekat yi. Tey dañoo xëyati toog di waxtaan, mu jëm nag ci ponk yi nga xamante ni déggoo wuñu ci woon barke démb ci seen waxtaan wu gudd woogule nga xamante ni fanaan noonu nañ sax ministère. Décisionnaire yi nag jël kàddu di rafetlu fulla beeg fayda gi syndicat yi àndal ngir rek am saafara ci seeni ñaxtu. Ñu ne nag xëy na yaakaar nañ ne ndaje tey gi daal balaay jeex saafara dina am ci mbir mi. Adama Keita mooy vice coordonnateur collectif gi ëmb décisionnaire, ñu teewlu ko.
Léegi nag li mënul a xaar, ñu bëgg ñu joyantu ko ni mu gën a gaawee, bokk na ci 5 at yooyu nga xamante ni moom la ñuy laaj ngir mën a yokk seeni cotisation, motal seeni cotisation ci kuréel googu ñu naan IPRES. Këru à la retraite googu ñu naan IPRES, la ñu fay cotiser néew na néewaay goo xamante ni buñ ñu yokkulee 5 at ñu mottali suñu cotisation, mbir mi mën naa gën a sooxe. Mbir mi dafay metti lool ci nekkinu jàngalekat yu à la retraite yi, waaye tamit nekkinu ñenn ci suñu mbokku jàngalekat yu dem à la retraite ba noppi, ñu fexe nu ñu ko jooyantee, ndax seen nekkin metti na lool, foo ko natt romb na ko. Li ñu jot, li ñuy jot ci pension à la retraite jéggi na dayoo, sañu ma ko sax tudd. Ñu fexe nag ba bépp jàngalekatu bu dëkk bu nekk fonction publique ñu yóbbu ko FNR ngir mën a yemale à la retraite bi. Su mënula nekk nag, ñoo ngi woo njiiti réew mi, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mu yëy ci yàbbi ngir jafe-jafe yi jàngalekat yi saafaraw, rawatina nag jàngalekat décisionnaire yi.
Adama Keita di vice président collectif gi ëmb jàngalekat yooyu ñu tuddee ay décisionnaire. Ci yenn dogal yi tukkee ci conseil des ministres bi woon démb, njiitu réew mi dafa sàkku ñu defal ko livre blanc. Livre blanc ci lu jëm ci prise en charge doléance centrale syndicale yi ak lu ñeel pacte national de stabilité sociale bi. Waa ànd gësëm nag tontu ko ne duñu ko jox benn yoon benn livre blanc, livre gris la ñu koy jox, bind ci ay bind yu xonq cur, ndax ne dañoo mere nguur gi. Boobaak léegi ànd gësëm mu ngi nekk di xeex, waaye autorités yi yëgaluñ ko seen yaram. Ñu ngi sax ci seen 10e plan d'action, ba tax ñu ne 1er mai daal livre bu xonq cur la ñu fas yéene jox njiitu réew mi. Daañ ci delloo ko mbal dellu seeg mbaalu ja cam laata xibaar yi di buur. Ñu dem ca Tambacounda. Élection locale yi nga xamante ni ñoom la ñuy waajal nag tax na ba ku ne jóg foofule wone ne candidat nga bëgg a doon pour jiite mairie ba wala boog sax jël conseil départemental ba. Bi ci mujj mooy bu mouvement citoyen bi ñu tuddee Tout Tambacounda. Ousmane Dia artiste la, di coordonnateur googile mouvement, nee na taxawaayam nii mooy di fexe indi ay saafara ci jafe-jafe yi waa Tambacounda di dund, weddi wëlbatiku nag xas bu baax a baax équipe municipale ba fa nekk. Ousmane Dia, ñu teewlu ko Pape Ousseynou Diallo.
Tamba du changé, moo tax léegi tey ñu fësal suñu bopp ne fas yéene nañu def politique, te vraiment bu ci Yàlla andee dinañ am candidat conseil départemental, dinañ am candidat, te doomu Tamba bu xarañ, jàng, am xam-xam, mun na doon góor wala jigéen, moom la ñu jiital. Ba pare ñun ñi nekk bitim réew, doomu Tamba yi dinañu fexe tamit nekk ay conseillers municipaux, jàppale maire bi liggéey, ut suñu partenaires yu nekk ci biti ñoo jàppale ñu pour ñuy investir fii Tambacounda bu soobee Yàlla. Situation politique bi, li ñuy ci jàngate mooy ñi bëri dañuy dugg ci politique pour am ci dara, te loolu nag vraiment moo sonal Tamba. Léegi nag ñun TTC.
Différence bi mooy boo xoolee ñi ci politique yëpp, man sama bopp soxlawuma nekk maire, parce que am na ay xale yu gën a xarañ, seen jàng may na leen ko, seen charisme may na leen ko. Donc ñooñu la ñu bëgg a jël, vraiment pousse leen ñu dem ci kanam. Ñun ñëpp ñu jàpp ci na bokk ci conseil municipal. Sidiki Kaba moom dañ koy woo spécialement, parce que Sidiki ji nañu teranga bu nekk. Saa yuñ ko bindee mu tontu ñu, saa yuñ ko wooyee mu jël, vraiment mu ubbil ñu ay buntam. Am na lépp ci Sénégal, lenn moo ko manqué mooy mu nekk président de la République. Te ñu ngi ñaan Yàlla Sidiki nañ koy woo mu ñëw fekki si ñu ànd ak mouvement TTC, ànd ak moom tabax fii ak 5 at di nga gis nit ku jógee Dakar fàq pour ñëw Tamba, parce que possibilité yi ñu am te xam nañ ne suba suba bu ñu joxoon mairie bi, mun naa leen wax lu ñu déroulé lépp pendant les 5 ans.
Tiwaawoon Pël, ku jóg wuti foofu kër, loolaa tax coowal suuf guddeeg bëccëg. Loolee nag DSCOS xam na ko, mu di Direction générale de la surveillance et du contrôle de l'occupation du sol. Mu organisé woon benn bés ngir ñaax askan wi ci anam ya ñu war a joxe suuf ak kañ ko war a jax ak it nees koy war a joxe. Mu di xalaat boo xamante ni, mu di initiative boo xamante ni lañ ca jublu mooy fexe wa fànq yenn conflit yi ñuy nemmeeku foofu la ca Tiwaawoon Pël. Abdou Diouf Diagne.
Tivaouane Peulh, commune bi nga xam ne saa su nekk dafay gën a màgg, ay coowal suuf nag dañuy faral di ko fa dégg lu bëri, muy dox ci diggante askan wi, promoteur immobilier yi, mbala sax nag léeg-léeg état bi. Ngir wut ay saafara si li nu mel moo tax waa DSCOS nag daal di amal bëccëg goo xam ne dañ si doon ñaax ñëpp ñi nga xam ne nag ñoom ñoo ko séq. Demba Traoré moom mooy directeur général bu DSCOS.
Programme boo xam ne une journée une commune pour ñëw waxtaan ak population bi pour si li nga xamante ne moom mooy wàllu suuf, naka la nit war a mën a def pour taxaw ne man di man maa ko moom, parce que nit ñi entendement bi ñu am si DSCOS mooy DSCOS dafay toj. Tey jii nee naa non, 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 léegi xar kanam boobu DSCOS am na beneen xar kanam bi nga xamante ne mooy war ma lañ mën a waxtaan ak nit ñi, xamal leen lan mooy seen yelleef, seen àq ak seen yelleef si wàllu suuf si.
Di doxalin woo xam ne ki jiite bokk moomeel bi daf koo rafetlu, mu porox ndoolu nag sa ndaje ma di sàkku ci kilifa yi ne bu ñu joxete ay titre ñu siy waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo jiite mairie yi, bu ko defee nag ñu mën a waxtaan ak askan wi. Papis Diop.
Xam nga, yëgale baax na ci ki defagul, waaye ki def ba pare boo ko yëgalee tamit te amul fu mu dugal njabootam, problème bi day continuer des. Te foog naa loolu taxawaayu directeur général DSCOS daf ci am solo, ndax foog naa ndaje yu mel nii dana jur ay rapport. Rapport yooyu mën na am dana àgg foo xamante ne si dana permettre ñi nga xam ne ñoom ñooy jël dogal bi ñu gën a mën a apprécier situation wu commune Tivaouane Peulh Niaga, ndax commune Tivaouane Peulh Niaga mooy commune bi gën a gaaw a màgg ci Sénégal.
Doxalinu yees wu DSCOS wi la nag, njariñ li ñu koy xaar nag ci terrain bi ba xam nag dina mën a saafara coowal suuf yi nga xam ne dañuy faral di ko dégg ci gox yu bëri ci biir réew mi, rawatina nag ci région bu Dakar. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Abdou Diouf Diagne, jërëjëf. Tivaouane Peulh moom coowal suuf guddeeg bëccëg. Dellu siwaat ci ànd gësëm mi tontu président Bassirou Diomaye Faye mi bëgg ñu bindal ko livre blanc ci lu jëm ci prise en charge doléance centrale syndicale yi ak lu ñeel pacte national de stabilité sociale bi. Mballo Dia Thiam ak i ñooñam tontu ko ne ko duñu ko jox benn livre blanc. Livre bu gris lañ koy jox, bind ca bind yu xonq cur, ndax dañoo mere autorité yi.
Bu ñu gouvernement bi wooyee, surtout président de la République, parce que gouvernement bi fi mu nekk di mëntul dara ci ñun. Président de la République bu ñu woowee, comme ni mu defal transporteurs yi, daal di régler problème bi, bu boobaa dinañ ñi problème mu santé mi nekkoon ci mbedd mi régler dañ ko, ñu def ko ci livre blanc. Wante livre blanc bu nga xam ne xel dañuy wax lu nga xam ne xel ni soxaluñu, parce que accord yi nga xam ne ñoom li ñu donn ci gouvernement bi weesu moo naam passif social bi, comme que jéemuñu ci lenn. Maanaam même technicien supérieur yi nga xam ne décret bi signé nañ ko, ba léegi benn technicien supérieur intégré wuñ ko dans la hiérarchie A. École de formation yi ba léegi basculé wuñ leen dans le système LMD. Aides sociaux yi ak assistant infirmier yi, agent breveté yi ak yooyu, ba léegi seen sort kenn waxagu ko. Ak école ingénieur ak maintenance. Di ñu di rax ci dolli nag ci livre blanc boobu danañ ci wax ministère de la santé ni ñu ko yoree du yore yor bi gën.
Ak RFM, kumpa jeex na.
10 simili gannaaw benn waxtu, Macky Sall candidat ngir jiite mbootaayu xeet yi, Nations Unies. 22 avril, 22 fan ci weeru avril gii la ci war a àddu def grand oral. Ay ñooñam nag ñu ngi mobiliser fële ca New York. Bu dee fii ci Sénégal nag moom, ñiy xeex candidature am waajuñu dara, donte ñu ngi wéy di wone seen opposition. El Hadji Ndiogou Diène.
Xeex bi diggante ñi ànd ak ñi àndul ci candidature Macky Sall ci poste secrétaire général bu ONU nar a gën a tar ci bés bi ñu koy déglu. Ñi jàppale njiitu réew Sénégal bi woon ne du ñu bàyyi dara ngir gunge ko ñu am ndam ci bés ba. Mame Mbaye Niang di ancien ministre bokk tam ci APR di ci indi leeral.
Panafricaniste yi ñoom dañu jàpp ni que opportunité la boo xam ni Afrique am na ko, mooy pour la première fois Afrique mën na jógee spectateur dem ci acteur. Donc moo tax communauté.
Yu bari fii nii New York ñu ngi organiser wu pour ñëw bokk ci manifestation de soutien bi am ci biti. Maa ñu ràññee ci nag bu baax suñu mbokku guinéens yi, suñu mbokku gambien yi, suñu mbokku maliens yi. Vraiment ñu am ci taxawaay bu rafet. Suñu xarit ak sympathisant Macky Sall yi nekk fii New York ñi ngi dajale communauté yi, ñoom ñëpp ñi ngi manifester wu waa pour ñu organiser wu pour ñu ñëw teew ci bis bi pour jàppale ko.
Ca bés ba nag, ñi nga xam te ne ñoo contre candidature Macky Sall, ñoom dañoo fas yéene toog di seetaan. Seydi Gassama, directeur exécutif bu Amnesty Sénégal, bokk ci ñiy jàppale collectif des victimes de Macky Sall, ne mbir yi jarul benn mumbaay.
Du mbirum tëgg tama, du mbirum mobilisé, du mbirum c'est pas sondage mondial. Loolu yëpp amul benn njëriñ. Ay yàqu alal la, yàqu ressource la yoo xam ne xëy na Macky Sall daf ko am, moo tax mu koy def. Fas yéene nañu vraiment faire quoi que ce soit à Dakar ou à New York, parce que xam nañu mbir mi nu muy demee, te duñ fi nekk di yàq suñu alal ak suñu énergie di def activité yoo xam ne du am benn impact ci processus bi. Victime yi nag ñu nekk Sénégal jot nañu xamle état membre des Nations Unies li nga xam ne loolu lañu xalaat ci Macky Sall. Léegi dafa def ci état yi ñu tirer ay conséquences, ñoom ñu tirer ay conséquences. Su dee bëgg nañ ko fal malgré lépp li nga xam ne wax nañu leen ko ci Macky Sall boobu, ñoom ñu assumer seen responsabilité.
Président Macky Sall ñu nar ko déglu ca tribune bu Nations Unies àllarba bi di ñëw, mu nar a tontu ci laaj yi ñoo xamante ne ci société civile ak ONG yi ci àdduna bi lañ leen tànn. Lépp jëm nag ci ay mbébétam moom Macky Sall buñ ko joxee kuréel mbootaay xeet yi.
Aïda Mbodj mu ngi wéy di wër réew mi, mu nga woon ca région bu Ndar. Foofu nag yëkkati na kàddu, nee na daal noppi na ngir joxe ay financement wala boog financement yi wi war, su ko defee usine tamaate ga nekk Dagana te ay at a ngi nii mu tëj, su ko defee usine googule tàmbaliwaat liggéey, ndaxte dafa gis ne mën nañ ca jaaree ndaw ya fa nekk ca Dagana ñu jox leen ab xëy. Aïda Mbodj ci micro Mamadou Diagne.
Madame le maire, pour vous dire que ñoo bokk xalaat. Usine bi nekkoon Dagana, nañ ma wax combien il faut DER bi reprendre ko pour que xale yi mën a liggéey. Li may dox tam ci usine bi fi nekk, ku ci xam ci ko moom na ko mettre en contact ak Mohamed Diagne. Mohamed defal ma rapport wala man ma recevoir ko à Dakar, mu wax ma les conditions pour ñu ubbiwaat ko. Yaakaar naa ni loolu man sama gëm-gëm la. Industrie moo mën a développer dëkk, ndax li muy lawal dafa bëri. Ñay ñëw di jaay ndékki ca buntu usine ba sax dana maye xaalis. Ñay def transport ba dina maye xaalis. La ñu fay liggéey dina maye xaalis. La génn ca liggéey ba kenn du ko lekk sax, ñu di ko jox guddi sax, dina maye xaalis. Kon DER bañul dara ci ànd ak yéen ñu reprendre boobu industrie. Bu ko defee mu mën a non seulement jël waa dëkk bi, loolu sax ëpp na ci Dagana, mais wàllu yëpp xaj ci fu nit bayee indi. Donc loolu maa ngi leen ciy tàllal loxo, di leen wax ne loolu mooy sama yéene ci Dagana. DER mu ngi ak ay ambition yoo xam ne bëggoon na ay bénéficiaires am dimbali ko. Première condition yi tax ngeen dimbali ñu ci, def ngeen ko tey, mooy le recouvrement, parce que bu dépassé 90 10% rek yéen a ci champion yi. Kontaan naa lool ko Dagana bokk. Bakel amuñu ci deuxième phase parce que seen taux de recouvrement ku fayul duñ la lebal. Kanel amuñu ci deuxième phase parce que yegguñu fi ñu leen demande. Dagana nag weesu na sax li ñu ko demandé. Loolu moo tax ma am particulièrement satisfaction.
Mu ngoog Aïda Mbodj, délégué général DER/FJ, nekk di wër réew mi di fayeeku bor yi nga xamante ni DER da ko lebal ay nit boobaak léegi ñu toog ci xaalis bi ba fu mu dem nag dana wax ñooñee ana lu ñu fay fu mu toll. Jógee Dagana dem ca Kaolack, foofu nag producteurs yi ak ay chercheurs, gëstukat ak i sax ay décideurs ñoo doon waxtaan ci wàllum ndox, ni ñu ko war a jëfandikoo, rawatina ci agriculture familiale. Sukkandiku nañ ci wax ci innovation yi nga xamante ni daal mën nees nañu ko andi ngir gën a ñoŋal mbéy mi. Adama Thiam mooy njiital projet googu la ñu teewlu kook Fatou Mbow.
Ku ne nag innovation ni pexe mu bees, parce que dafa nekk projet boo xamante ni ñaari dëkk ñoo ko séq, muy Sénégal ak Burkina Faso. Li ñuy déroulé fii moom la ñuy déroulé Burkina, ñoo bokk ay indicateurs. Donc mu doon projet bu ama am solo boo xamante ni day fësal xarañte yi baykat yi di def sur le terrain. Parce que tey ñi ngi fi dajale baykatu Kaolack, baykatu Nioro yi, am na représentant plateforme bu Dagana. Donc ñëw na aussi fekkee mbir mi, mu doon activité bu ama am solo aussi, di profité aussi ci occasion bi. Léegi nag vision Prolinova dafa ñëw ngir maanaam jël baykat bi mettre ko au cœur du dispositif, maanaam ci xolu mbir mi. Maanaam li yeneen acteurs yi dañuy ñëw rek di ko gunge, man duñu ñëw naan baykat bi lii ngay def ak lii pour mën a gérer sa ndox, mais dañ koy encourager à ce que vraiment mu mën a gérer ndoxam ci bu ko amee ba mu doy, ak bu ko amul aussi tamit yan pexe lay def pour mën a gérer ndoxam boobu.
Kon mu doon ay activités yu ama am solo yoo xamante ni je pense que c'est ay activités yu ñu war a saluer la. Donc mu doon lu am solo vraiment.
Ñu war ko lawal itam.
Waaw, parce que aussi tey li waral forum bi tey, maanaam ci cadre boobu la, parce que amaana tey képp ku ñëw visiter sunu stand yi, mën nga fi gis loo xamante ni booy dem mën nga ko yóbbaale. Loolu day dugg ci cadre lawal bi, muy la vulgarisation de ces initiatives là. Donc mu doon lu am am solo loo xamante ni vraiment tey moo ñu fi dajale.
Merci beaucoup.
Jërëjëf.
Ñu dem ca Lomé, capitale bu Togo. Sénégalais ya nga xamante ne ñoo fay dund, daanaka seen activité yëpp ci wàllum koom-koom, njënd ak njaay, ñu ci ëpp ca la ñuy yëngu. Waaye nag ñay yëngu ci njaayum wurus moom mu di or, fan yi yëpp gisatuñu client, tax seen chiffre d'affaires dafa wàcc. Sénégalais yooyu nag nekk ca Togo daal dinañu profito ci micro suñu ndaw lañu fa yebal di Salamata Ousmane Diallo, wax ak moom li leen métti, li leen gën a métti, ndax xam ngeen ne foofu la ñu toll di yónnee xaalis mu ñëw ci seeni njaboot fii. Ba tax ñu ne daal li leen métti mooy taxe yi nguur gi def ci transfert d'argent yi. Ñu ànd ak Salamata Ousmane Diallo.
Ñu ngi fii ci marché Assigamé ci Lomé, fii ci bijouterie Moussa Thiam. Ay lam, jaaru baaraam xaalis ak i or la ñu daal di exposé ci buntu boutique bi. Fii njëgu or bi daal di nay yokk bu baax a baax. Pape Fall Thiam daal di nekk fii ci Lomé, am na fi 20 at, nekk kenn ci ñi nga xam ne ñooy gérer bile boutique.
Gramme bi ñoo ngi ko daan jëndee ci ay 45 000, 35 000. Boo bëggee commandé bague de fiançailles wala bague de mariage, il faut nga fay 70 000 ba 75 000 le gramme. Fekkee bijoux yi jógee la Dubaï, jógee Belgique, yooyu ñoo ngi ko daan jaayee ay 61 000, mais léegi dem na ba 85 000 le gramme.
Wetam ñu daal di gis Xaadim Yokk, moom mu ngi daal di yëngu ci njaayam objet d'art. Bu ñu sukkandikoo ci moom, touriste yi jamono ji dañu daal di raar loolu, ba tax gisatuñu seen bopp ci njaay mi.
Bu njëkk xaw na dox, wante léegi pour déjà obtention visa pour touristes yi daa xaw jafe. Gis nga yow sa bopp marché bi lu mu mel quoi. Concurrence bi, c'est un peu déloyal et temps yi moom c'est pas trop ça.
Assane Gueye tailleur moom lay daal di def fii ci réew mi, am na fi 30 at. Moom it muy daal di wax ni clients yi jamono ji kenn gisatu leen.
Parce que des fois Togo ça marche, des fois day ralenti quoi. Faut que ñu taxaw tuuti pour préparer pour Tabaski quoi. Comme ça.
Ñëw Tabaski instant bi commencé nañ.
Oui, ça commence à rentrer un peu un peu.
Fii ñaw yi cher na fii par rapport ak Sénégal.
Non, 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 c'est la même chose. Franchement, c'est la même chose.
Ñu daal di dëkk fii ci Lomé, daal di nañ fi am ay at yu bari. Sénégalais yi di daal di daan seen doole ngir daal di am la ñu delloo ca dëkk ba. Bu weesoo nag njàqare yu ñu am jamono ji nii ci réew ma, ñenn ci ñoom di daal di wax taxe yi nga xam ni l'état bi moo ko daal di imposé ci transfert d'argent yi nekk na loo xamante ne si nii indi na leen jafe-jafe yu bari. Mu sukkandikoo ci Doro Ndiaye, moom restaurant la fi yor.
Parce que heure bi ñu dañuy dagg suñu xaalis, dañuy dagg fii, dañuy dagg Sénégal. Waaye da ngay fay fii frais, fay Sénégal frais. Ñu ne état Sénégal moo dugal loi boobu.
Mu metti ci yéen daal.
Metti trop suñu.
Salamatu Ousmane Diallo, Lomé, rajo Futurs Médias.
RFM bitim réew.
Ñu dalal Ana Rocha. Ana, nu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax, Barthélémy.
Xibaar yi biti réew yi dañ koy tàmbali ca Turquie. Foofu lu toll ci 162 nit ñoom la ñu interpellé.
Ñu teg loxo, waaw.
Waaw, interpellé leen, teg leen loxo gannaaw fusillade ci ay école.
Waaw, attaque démb bi nag, 9 nit ñoo ci ñàkk seen bakken, bokk ci 8 ci ay élèves, muy ñaareeli fusillade bi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci diirug benn semaine donc foofee ca Turquie. Am na itam ay compte ci réseaux sociaux yi ñu daal di bloqué, ndax police nee na day gàllankoor seen liggéey. Nafissatou Sila.
Compte yooyu ñu identifié dañu doon fësal ay image yoo xamante ne day indi tiit ak njàkkare ci askan wi. Laata ñu leen doon bloqué, dañ doon partagé ay information yu bëri yoo xamante ne wérul woon, waaye tamit di def apologie ci wàllum rey nit. Loolee nag la ministre bi yore wàllum yoon bu Turquie daal di xamle ci compte Xam. Police Turquie moom tey ci suba daal dina séddale ay mandat d'arrêt ay nit yu bëri ñu leen di toppee trouble à l'ordre public, waaye tamit di fësal fusillade yi nga xamante ne moo jot a am. Bu ñu sukkandikoo ci communiqué bu police, ci 162 arrestation yi ñu amal, 83 yi dañ doon def ay post yu leer nañ yoo xamante ne nag day lëmbe dëkk ba. Ci noonee nag lañ daal di déclenché ay poursuites. Attaque bu démb bi, 8 élèves ñoo ci faatu ak benn jàngalekat, mu doon ñaareelu attaque ci semaine bi la ca Turquie. Xale ba amal attaque bi toll ci 14 at, moom itamit faatu na ci. Waaye ñu gis ni ci profil WhatsApp am image u Elliot Rodger la ci fësal. Xale boobee nag ci atum 2014 moo Amoon attentat yi ni mel la foofe ca États-Unis. Ci talaata ji, fusillade bi njëkk am, ab xale su góor bu juddu atum 2007 la, mu daal di gàddu ab fusil à pompe, daal di ci gaañ 16 nit ci lycée technique ba muy jàngee nekk ci province bu Sanliurfa, bokk ci 10 élève ak ñeenti jàngalekat. Tey ci suba nag, lu ëpp 3000 jàngalekat foofe ca Turquie ñoo manifester ca Ankara, gannaaw bu syndicat di laaj démission bu ministre de l'éducation gannaaw jëye ji am. Fii ñu toll ni nag, l'école yi nga xamante ne ñoo nekk ci province bi mbir yi xewee daal dinañ leen tëj tey alxamis ak ëllëg aljuma.
Nafissatou Sila, ñu daal di wutali réewu Burundi nga xam ne tey jii daa yeewu ci ab tiis, choc sax nag, ndax alxames ji ci suba la ñu daal di fekk néewu seen ministre de la communication et des médias. Ñu daal di ko fekk ci ab banquetu benn camion fële ci bët gànnaaru diwaanu Bujumbura. Ay baykat sax ñoom ñoo ko daal di gis ba tàmbale def ay photo ak i vidéo, dugal ko ci réseaux sociaux yi ba tax ñu mën ko identifier. Gouvernement bu Burundi nag nee na ab accident lay ñuro, waaye defuñu benn précision ci lu jëm ci wàllu accident boobee, ci yan anam la amee.
Kémi Seba dafa nekkoon ci mandat d'arrêt, teg nañu ko loxo ci Afrique du Sud.
Waaw, moom Kémi Seba kon di activiste doomu Bénin, altine lañ ko daal di teg loxo, fekk mu doon bëggoon jéggi kon dem réewu Zimbabwe. Mu nekk ci ab mandat d'arrêt international tukkee ci réewu Bénin. Moom mi njiital kuréel gi di Urgence panafricaniste, mu ngi jamono yi ñu tëyee fële ca Pretoria. Ñu ngi xool nag ndax duñ koy mujjee extradé. Awa Mbaye.
Ci xibaar yi tukkee ci police bu Afrique du Sud, Kémi Seba teg nañu ko loxo boobaak léegi am na 3 fan ci ab opération boo xamante ne seen benn unité bu ñu jagleel crime prioritaire moo ko doon amal. Ay renseignement nag moo leen ci jàppale. Ci la ñu amee xibaar ne Semi Keba moom ak ñi mu àndal jël nañu yoonu dex gi ngir jaare fa daw. Ñaari nit nag police teg na leen loxo, muy intermédiaire ba ko doon jàppale ak doomu Semi Keba bu góor àndoon ak baayam. Enquêteurs yi nag ne Semi Keba ak ñi mu àndal dañoo bëggoon a jóge foofu, jaare fa wut buntu daw dam Europe. Mu jaraloon ko sax mu fay 8 million ci CFA, lépp rek ngir jàll. Gannaaw nag ba leen ay policiers raxee ba yoole leen, fekk leen ci ab centre commercial ca Pretoria ci Afrique du Sud, fa leen leen tegee loxo, police jàpp leen yóbbu leen. Kémi Seba moom ci boppam réewam di ko toppee jàppale ay nit yu doon waajal coup d'état. Looloo ngi xewee woon ci atum décembre 2025.
Awa Mbaye, Kémi Seba comme ak yeneen ñaari nit yu ñu teg loxo ci mbir moom le war nañ jàkkaarloo ak ab juge 20 fan ci weeru avril gi ñu nekk, bu ñu sukkandikoo ci suñu naataango yu RFI. Pape Léon XIV moom jamono yi mu ngi wëyal visitam, tukki nemmeeku bi nga xam ne tàmbali na ko depuis altine ci Afrique. Gannaaw Yaoundé, tey ji mu ngi fële ca Bamenda, di diwaan bi gën a fës ci ñi nga xam ne ñoom ñooy lakk anglais, ci féete ci bët gànnaaru Cameroun. Ñu ne kon mu di étape bu am solo, ndax diwaan boobee atum 2017 ak léegi mu ngi jànkonteel benn guerre bu metti diggante kon force gouvernementale yi ak groupe armé yi nga xam ne dañoo bëgg moom seen bopp. Te conflit boobee ay civil yu bëri dañ ci ñàkk seeni bakkan.
Russie daal di attaqué ci Ukraine, lu ëpp 10 nit ñàkk nañu fa seen bakkan.
Waaw, lu ëpp 10 nit, ñeneen ñi jëlee ci ay gaañu gaañu gannaaw bi ñu sànni ay drone waaye itam ay missile ci kaw Ukraine. Mu di song boo xam ne mu ngi amee nag gannaaw ab blocage ci lu jëm ci wàllu waxtaan yi ngir daal di dàqal guerre gi nga xamante ne mu ngi woy léegi 4 at a ngi ni, Barthélémy.
Jërëjëf Anna Rocha.
RFM Sport.
Ayca, ñu dalal la Malal.
Waaw, Barthélémy.
Diagne, noo def?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Yàlla na sant yàgg, Diagne.
Tabarfakàlla.
Dañ koy tàmbale Coupe du Sénégal. Pout, équipe bi ca bu njoogu bi.
Wax naa la ko fii dem. Mooy re affaire bi.
Ah, équipe Pout Sporting Club. Daanaka Yegg na demi-finale.
Dañoo daal daje démb ak waa Oslo ba noppi dóor leen ci série de penalty ja, daaji nag dem ci demi-finale. Lii nag tax na ba fu mu toll nii Pout yëpp nga xëy soli mayo ak a bale ak takki drapeau, ni daal li ñu bëgg mooy dem ci finale Coupe du Sénégal ba. Maire ba Makhtar Ndiaye ni nag football bi daal ni muy doxee ni tax na mu am yéene ak bëgg-bëggu gën a yokk jéego yi ngir lépp mën ay matandi ca dëkk wa. Makhtar Ndiaye mooy maire Pout, jokkoo nañu ak moom tey ci suba.
Mbégte bu rëy rek, ndax lii defe naa wax nga ko léegi sa biir wax, victoire bu historique la ci footballu Sénégal et plus particulièrement nag ci footballu Pout, ndax xam ngeen ni équipe bi division régionale la nekk. Yàlla di ñu dimbali ñu bokk Coupe du Sénégal ba démb ñu def jaloore bu rëy, qualifié quart de finale Coupe du Sénégal. Loolu nag sant rek, te sant gi ñu ngi koy commencé ci waa Pout ñëpp, ndax équipe bu egsi fii tey ñëpp ci jàpp, amul ku jàppul ci équipe bi. Imaam yi sax ñaan nañu xale yi ñoom topp ci équipe bi également, accompagner leen ni ñu demee démb, mais surtout nag encadrement entraîneurs yi ak coach yi vraiment ak dirigeants yi, ñoom ñëpp ñetti at yëpp ñu ngi góorgóorlu ci. Daanaka dañu ñàkk chance rek 2 at yi moo tax demuñu division supérieure, mais tey liggéey boobu ñu doon liggéey nag découragé wuñu, ñu continuer ba tey Yàlla suturaal ñu, ñu def jaloore bi rëy ci histoire u Sénégal. Football relier le match bi ba doomu Pout bi fu ñu nekk ci diaspora bi mën nañ ko seetaan. Vraiment loolu lu am solo la. Donc Pout nag li ñu ci bëgg rek, mébét bi ci am rek mooy un Pout émergent, un Pout solidaire, un Pout tourné résolument vers le développement et son rayonnement. Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Ñu wax itam ni tey jii dinañu yëgali quart de finale yooya. Tëngéej FC moo ca dajante ak waa Jàmbaar FC, Casa Sports laale ak waa EJ Fatick.
Meeru Pout bi nu mu tudd Malick.
Malick Ndiaye. Malick Ndiaye.
Matar Ndiaye, mais Malick Ndiaye.
Waaw, Malick Ndiaye.
Ñu koy jéggalu.
Mooy meeru Pout, mooy meeru Alaaji Ndiogu nga xam ne mooy suñu red chef fii ci RFM, waaye moom moo yore magie côté noir bi ci Pout FC. Ñu waxtaanee football bi ci Tamba, ñoom itam ñu ngi ci mbiicoog mbalo, ndax am na ci équipe yoo xam ne lànk nañu daal dootuñu football. Lañu bëgg nag mooy nu daal di amalaat organisation ngir daal di tabaat ligue bu bees, ndax jàpp nañu kon ligue ba fa ne tegeen wi amoon na lu ca lënt, ba tax nag kenn ca ñooña daal di yëkkati kaddu nii daal foo ñu toog waxtaan ngir xool njëriñu football ba foofa. Bokk na ca ñoom maître Moustapha Camara, mooy président bu Coton Sport bu Tamba.
Man yàgg naa trop si football, foogoon naa ni élection bu amee, élection bu jeexee, suñu ginnaaw lay nekk. Mais bu ma gisee comportement yi temps yi passé, que lii vraiment gulet maa ngi koy gis si comportement fédération envers benn ligue régionale, parce que liste Mamadou Guindo ak Alain Kabo doog a gagné élection yi, ñoom kontaan ñu si woon, ñi def seen recours. Am nañu droit def seen recours. Muy defee seen recours, ñi annulé élection yooyu. Amul motif sax boo xam ne nii teg nañ ko si yoon, mais bu ñu defee élection yi bees, ñoom ñëpp ñëw Tamba, élection yooyu aussi ñi gagné leen encore, muy ñaari victoire. Yow bu mu jeex, yemuñu foofu, ñu ne dañuy defaat ñettal recours. Droit nangul nga def ñett recours, ñuy valider ko, accepter ko, bureau bu bees am. Mais bureau bu bees bu amee noonu, mais ñoom dañoo ne nañu woo même ñoo xam ne perte na ñoom ñu bokk ci bureau bi. Ñu ne non seulement duñu ci bokk, mais duñu participer championnat. Xam nga boo participer wul championnat nag, loolu règlement yi dafa leer nañ, loolu forfait la. Règlement dafa ne ku tooñ kay foofu la ñu war a sanctionner. Mais déedéet, fii fédération bi comme ñoo xam ne ñoom ñoo bañ ko jouer, ñoom ñi ne ñoom léegi dañuy convoquer comité exécutif bu ligue régionale bu Tamba, mooy 22 personnes, pour ñëw Dakar tasante foog président ligue amateur muy Koso Diané. Ñi ne parce que dafa am problème, mais problème amul si ligue bi. Ko xam ne mi ngi organiser championnat normalement, ñi élire ko démocratiquement, du ko la ñu war a menacer. Que maa ngi doog a gis gulet en tant que avocat, fédération bu toll ni fédération sénégalaise, ligue amateur bi di convoquer ay nit par texto, amul benn ordre du jour.
Acca ñu wax ci wàllu football ñeel jigéen ñi. Madi Soumaré moom li mu bëgg mooy inscrire turam ci histoire suñu gaynde yu jigéen yi.
Gaynde la guy football jigéen la, ma nga ca Porto. Dañ ko woolu bees ci équipe nationale bu Sénégal bi. Nee nag mu dikkee daal tax na mu gën a bëgg waggi mbaggam ngir fexeendi ba jëmbat fulla ak fayda ci yëf yi ba nu koy dégg. Moom nag jot naa dox ba daje ak Youssouf Bodian, mu taatani kàddoom ba noppi ndëxëñ ko.
Madi Soumaré mu ngi door football bi mu amee 15 ans ca Nanterre ci région parisienne. Ca ginnaaw sa la dem États-Unis. Foofu sax la attaquante bi daal di wane boppam bu baax ca université bu Texas. Attaquante bi am 25 ca Portugal lay signé contrat professionnel am bu njëkk ak FC Porto mi nekk ci deuxième division. Judo France, Madi Soumaré daal di tànn Sénégal di dëkku yaayam, di ab expérience bu bees ci carrière am.
C'est nouveau pour moi, franchement. Lii lu bees la ci man, ndax football bi ma doon jouer fa ma jógee ak fii bokkul, ñaar la. Fii contact bi dafa bari, donc da ngay jàppante di wane sa tolluwaay physique, moo tax affaire yi xaw a jafe tuuti. Kon faaw ma changer mentalité ci wàllu woowu. Te sax nag ragaluma, ndax dama bëgg style bi nga xamante ne moom la Sénégal di jouer. Looloo tax ma nekk fi tey. Bëgg naa jigéen.
Jigéen ñi tamit, façon bi ñuy xalaatee, seen mentalité tamit neex na ma, ndax boo xoolee façon bi ñu ma accueillir rek, dafay wone lépp, ñu baax lañu.
M'ont intégré, etc. Donc franchement, rien à dire sur ça.
Ci 8 match mu jongante ren ak FC Porto, Mady Soumaré dugalul, waaye jot naa joxe ñaari passe décisive. Moom bébétam mooy fexe ba dugal ay buts yu bëri ak équipe bu Sénégal.
Marquer des buts.
Marqué ay but rek laa war a def, ndax match bu jeexee, équipe bu ëppale ay but moom moo gagné. Ñun nag li ñu bëgg mooy am victoire yu bari, loole dinañu may ñu mën a jël CAN bi.
D'autres sujets.
Ci ñaareelu match xarito suñu diggante ak Burkina Faso, mun na am Mady Soumaré daal di dugal kon biyam bu njëkk ci sélection. Lundi bi passé, ci match bu njëkk bi suñu diggante ak Burkina Faso, attaquant bu FC Porto jot na kon jongante matcham bu njëkk ak Sénégal.
Ma nga noonu kon Barthélemy, ni waa Pout ni nag qualifié ci demi-finale yooya, noona la waa université ca Sanar ñoom itam nee nañ waxal ca kaw, ñëpp di ko dégg ni ñoom itam qualifié nañ, te dañoo dóor nag équipe bi nga xam ne moo nekk ñaareel ci Ligue 1 Sénégal. Mooy équipe bu UGB Sporting Club bi nga xam ne moo daal di qualifié. Gaañu nag ni fi mu toll nii équipe régionale yi ñoo ngi bundu xataal équipe yi nekk ci Ligue 1.
Ku def lu rëy ñu waxal la ko ca kaw.
Abdou Diouf moo waxoon ku def lu rëy am lu rëy.
Waaw, waaye ñii tak comme yeggaguñu ci def lu rëy am lu rëy.
Waaw.
Comme def nañ lu rëy yeggaguñu.
Ñu waxal leen lu
li rëy liñ ñuy def nañ leen ko waxal ca kaw ñëpp
dégg. Léegi Njóogu nag fa ngeen def porté ci moom. Génnee côté bi nga xam ne mooy côté bu wutee ak en classe ak yoon wi, côté marabu sorcier noir.
Jërëjëf Malal Diagne.
DSL bi teewar marque yi mag yi di Inco ak Dekakila, La Falaise di savon bi ñuy wax savon de Marseille, ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Barthélémy Ngom.
Dal leen jàmm. Situation koom-koomi réew mi jaaxal FMI, jaaxalit ay journaux yu bëri ci alxames gile. Vox Populi ci page am bu njëkk daal di dellusiwaat ci li nga xamante ne directrice générale bu Fonds monétaire international wax na ko. Moom nee na conséquence guerre gay am ca Moyen-Orient jéggi na dayoo, ba tax na muy sàkku ci askan wi ñu waajal, ndaxte fi ñu jëm boo moytuwul dana métti, rawatina ci lu jëm ci approvisionnement wu yenn produits yi. Njiital FMI ne mars métti woon na lool, waaye boo seetloo avril boo moytuwul moo koy gën a métti. Direct Info daal di dellusiwaat ci impact bi nga xamante ni guerre gi am na ko ci Afrique. Lu toll ci 29 monnaie africaine dañoo jékki-jékki rek yokku. Looloo tax dette extérieure bi, maanaam bor bi ñu amee bitim réew, gën a diis ci état yi. Yokk ci nag denrée alimentaire yi nga xamante ni ci yokku la ñu jëm, mu di wàllum carburant ba ci sax engrais bi. Loolaa tax banque yeeg yeneen institution financières yi daal di présenter ay recommandations, te it sàkku ci askanu Afrique ñu yokk seeni résilience. Vox Populi gis ne li jëm ci bor bi moom dafa dem ba impacté njëgu courant bi, ba pare impacté it finance publique yi. Premier ministre Ousmane Sonko mel ni ku ko xam, ba tax na muy sàkku ci ñaari ministre am yi di ki ñu dénk énergie ak budget ngir ñu defal ko benn calendrier boo xamante ni dañu ciy fësal ay mesures yoo xamante ni nguur gi dina ci mën a sukkandiku ngir wàññi impact bi ci askan wi. Mesures yooyu nag ñu koy xaarandi fileeg 15 fan. Loolaa tax Les Échos gis ne Ousmane Sonko dafa imposer rigueur budgétaire ñaari ministre am yooyu le, ndaxte nee na comme situation bu bees la, faw ñu soppi doxalin. Walf Quotidien gis ne Ousmane Sonko dafa bëgg a yemale li nga xamante ni moo di dépense publique yi ngir rek ñu mën a dimbali askan wi. La Tribune moom li mu gis moo di ne askan woowu nanguwuñu benn yoon ñu yokk njëg yi. Yéenekaay bi ne daanaka ay boroomi kër yu bëri ñu ngi ci jafe-jafe, ñu ci bëri ci ñoom mënatuñu assurer ndékki, añ ak reer, muy nag lu métti askan wi di ko dund. Ba tax na yéenekaay bi ne bu ñu ci buggee yokk njëg yi lu métti lay doon. Guerre bi ca Proche-Orient ñëw dolleeku ci crise bi Sénégal am ci bor bi ak bras de fer bi nga xamante ni sunu autorité yaa ngi ko nekk ak FMI. Yéenekaay bi di Sud Quotidien dellusiwaat gis ne quinquennat wu Diomaye bi daal doy na waar. Moom président de la République démb ci conseil des ministres li mu def umpul ay yéenekaay yu bëri. Réew mi Quotidien dafa gis ne dafa chambouler administration territoriale ba noppi nag dàq directeur général de la santé. L'Observateur ci directeur boobu ñu dàq daal di ci dellusiwaat ne dàq gi ñu dàq ki nga xamante ni moo di professeur Ousmane Cissé indi na jiixi jaaxa ci biir parti bi di PASTEF, ndaxte moom professeur Ousmane Cissé gisoon nañu taxawaay gi mu taxawee woon ci wetu Ousmane Sonko ci jamono bi mu nekkee si kujje politique bi. Li xew démb nag ci conseil des ministres, Source A di ci sampap laaj ndax ay ñooñu Sonko yi la Diomaye di nekk di balayer wala boog dafa nekk di recentrer li nga xamante ni moo di administration bi, ndaxte sama naataango dafa jàpp ne ci ay fan yu néew ñaari kilifa yu jege Ousmane Sonko dàq nañu leen ci administration bi. Gannaaw Bassirou Kébé ca SNHLM, tey jii Ousmane Cissé moo bàyyeekoo ca direction générale de la santé. Dellu siwaat ci li tukkee ci ndajeb conseil des ministres bi woon démb ak yéenekaay bi di Le Soleil, nee na président de la République dafa sàkku ñu publier.
Publier ko livre blanc jëm ci wàllu prise en charge, maanaam saafara doléance centrale syndicale yi, ak it def ab xayma ci pacte national de stabilité sociale bi. Ci lu leer, Bassirou Diomaye Faye dafa insister ci importance bi war a am ci suivi conflits sociaux yi ak préavis de grève yi nga xamante ni déposé nañu leen. Donte nag yéenekaay bi di Le Soleil nee na président Bassirou Diomaye Faye rafetlu na effort yi nga xamante ni état bi mu ngi koy def. Naka noonu it daal dina xibaar ne daañu amal benn conseil interministériel fileeg njeexitalu avril ngir dellusiwaat gën a càmbar réforme yi jëm ci secteur des infrastructures. Ci secteur infrastructure yooyu, L'Observateur gis ne Ousmane Sonko dafa samp plan ngir rek mun a réveiller mbooleem actif yu état bi. Ci noonu yéenekaay bi gis ne gouvernement bi mu ngi waajal benn opération bu am solo ngir récupérer milliards d'investissement yi ñu débloqué te ba léegi gisuñu benn réalisation. Yéenekaay bi di lii Quotidien moom dafa dellusiwaat ci perspective électorale yi, daal di xibaar ne ministre de l'Intérieur Mouhamadou Bamba Cissé dana dalal parti politique yi 30 fan ci weeru avril. Fichier électoral bi daañu ko waxtaane, calendrier électoral bi it kazalika daañu ko waxtaane, ba ci sax ay coppite yi ñu namm ci fichier bi lépp daañu ko waxtaane ci ndaje moomu, bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi. Beneen ab yéenekaay, Walf Quotidien, moom dafa seq waxtaan ak kii di Pape Samba Mboup, nekkoon fi directeur cabinet président Abdoulaye Wade. Moom nee na réew mi dara doxul te li ko waral mu di dualité bi am diggante Ousmane Sonko ak kii di président Bassirou Diomaye Faye. Pape Samba Mboup gis ne su fekkee ne ñoom ñaar mënuñoo ànd, nañu tàggoo moo gën ci Sénégal. Pape Samba Mboup wëlbatiku xibaar ne Abdoulaye Wade dee na ko ci nopp ne ko dana ñëw fii ci Sénégal ci lu dootul yàgg. Ci mbiri Karim Wade nag moom ba tey Pape Samba Mboup dafa gis ne Karim dafa war a dellu si waat toog fii ci réew mi. Abdoulaye Wade nag nekk di waajal centenaire am, maanaam anniversaire u 100 atam. Dana am hommage national, waaye nag yéenekaay bi di Le Témoin dafa gis ne am na déjà ay xeexoo ak i xaxarante, tax UJTL di artu ne bugul kenn ku def événement bi récupération politique. Ñu jeexal ak yéenekaay bi di Les Échos bi xëy di ñu nettali la xew ca quartier Santhiaba bu Tëngéej. Benn élève bu toll ci 23 at moo fa faat xaritam ndax jigéen. Yéenekaay bi ne ñoom ñaar ñëpp a nëbboon xale bi, looloo waral xeex ba ci faat bakkan. Waaye li ci gën a yéeme mooy Les Échos nee na ñaari xale yu góor ñëpp a màndi woon ci bi histoire bi di am. Ki ñu ne moo faat keneen ki dafa noppi rek daal di daw laqatu ca police ndax da doon bañ xariti ki mu faat attaqué ko. Yendoog jàmm.
DSL bi teewar marque yi mag yi di Inco ak Dekakila, La Falaise di savon bi ñuy wax savon de Marseille ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis. Gis-gis ak RFM tey ñuy waxtaanee mab yi ñuy nemmeeku ci bërëb ya ñuy gasee wurus, maanaam or, ca Xaraxena mu ngi nekk ca Saraya. Bi ci mujj barki démb reyati na nit. Ngir waxtaanee lu ci jëm, ñu ngi ci ligne bekk Moussa Danfakha. Monsieur Danfakha, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, monsieur Dieng.
Monsieur Ngom Barthélémy.
Monsieur Ngom.
Waaw Danfakha, jërëjëf. Yow yaay président conseil départemental bu Saraya justement. Ñu ngi ci ligne bi it ak kii di Aliou Bakhoum. Monsieur Bakhoum, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay nuyu, Barthélémy.
Jërëjëf, jërëjëf Bakhoum. Yow yaay chef antenne régionale bu ONG La Lumière bu Kédougou. Laaj bu njëkk bi, monsieur Danfakha, président conseil départemental bu Saraya, fan yi dañoo nemmeeku ne bërëb wala boog mab yi ñuy nemmeeku daal ci bërëb ya ñuy gasee wurus or foofu ca Xaraxena nekk ci département bu Saraya bari na lool. Bu ci ñu mujj barki Dembo Njaay la duguleet yàgg na fa ñu koy waxtaanee te ba léegi mbir mbaa ngi tagga tembe. Ci sa gis-gis, lan moo ko waral mbir mi? Da ngeen ci amuti pexe wala boog lan la?
Merci beaucoup, monsieur Ngom. Man maa ngi jaale d'abord ñi fi ñàkk seen mbokk. Di leen ñaanal Yàlla rek, Yàlla xaari leen àjjana.
Amiin.
Waaw, li fa nekk lu métti, lu ñu métti la ñu. Ku sañoon tey doo gis sa mbokk nga koy perdre si ay ut alal. Parce que ut or bi ut alal la rek. Donc suñ sañoon tey kenn aussi du jël si ay risques, yenn risques yi xam nga ni soo duggee doo si génn nga koy jël. Mais li ko waral foog ñu mën koo wax sénégalais, ñu mën koo comprendre. Xam nga département Saraya ou région de Kédougou, utum or bi ñaar ñoo koy def: société minière yi ñoo xam ne ni société état moo leen jox ay autorisation ñu mën a exploiter, ak ñoo xam ne ni fii lañ dëkk, ñoo xam ne ni balaa société di ñëw ñoom déjà ñu ngi doon ut or ba ñëpp xam ne ni fii am na or, ñu soog a ñëw, société yi ñëw fekk la. Mab bi tey suñu mbokk yi la dal. Li ko waral, ñun li ñu xalaat mooy que soo gisee mu bëri, c'est parce que ñoom fi ñu nekkoon, mbokk yi fi ñu nekkoon di ut or yu bëri dañ ko tëj. Donc dañ ko doon def si bëccëg di ko organiser, même su nekkoon ne organisation bi desoon na.
Mais sécurisation, sécurité bi amoon na, même su desoon sax, parce que loo xam ne ni yaa koy defal sa bopp, souvent day am ay jafe-jafe. Mais biñ tëjee juraay yi, soo xoolee tey juraay yi amoon, su nekkoon 20 jura moo amoon, tey juraay yuy fonctionné, ñetti jura ñoo siy fonctionné. Yu des yi yëpp dañ leen tëj. Donc ñett yi fonctionné ñëpp foofu la ñuy dem. Suñ demee ndax dañuy nëbbatu di ko def, nëbbatu di ko def boobu noonu moo waral lii yëpp, parce que guddi lañ fay dem, ñenn ñi guddi lañ fay dem, duñ jël matuwaay yu doy. Ñenn ñi si bëccëg lañ fay dem, mais duñ jël matuwaay yu doy. Te ñëpp aussi, dama bu nekk dafa am yoon. Yoon boobu soo ko xamul, soo si wàccee rek, su la Yàlla jàppale mën nga si des. Donc moo tax moo waral nii bi état jëlee ay décision pour ne dañuy arrêter, dañuy fermer yenn juraay, dañuy sécuriser, dañuy organiser. Mais biñ ko waxee ak léegi dafa yàgg. Yàggaay boobu noonu nit ñi mëntuñ toog, parce que ñu bëre foofu la ñuy dundee. Xam nga tey suñuy wax jura, ñu bëri dañuy xalaat ne ni or bi ciy génn kese la. Non, mais secteur boo xam ne ni tey mooy yóbbaale la région Kédougou. Soo gisee commerce bi di dox, soo gisee transport bi di dox, soo gisee métier di dox, tey utum or boobu la. Lépp foofu la jiyee. Donc jafe-jafe boobu déjà loolu mën na nekk benn boo xam ne ni tëjum Damaay juraay mën na ci bokk, mën na bokk ci joo xam ne ni tey mooy provoqué li am, parce que nit ñi yëpp dañuy concentré wu ci benn lieu, duñ jël mesures yi, te niñ koy defee aussi du mën a baax.
Juraay. D'accord.
Loolu bokk na ci.
Loolu bokk na ci, d'accord. Mais dinaa dellu si ci yow léegi, président Aliou Bakhoum. Yéen waa société civile yàgg ngeen di alerter, mais dañ bëggoon xam Xaraxena configuration am, parce que président mu ngi koy wax léegi, am na jura yoo xam ne dañ ko tëj fi mu ne nii, yi fonctionné boo ko seetloo ñett lañu, mais à peu près benn jura ñaata mètre carré la war a jël, lu war a mën a tax nit ñi continuer di fa dugg?
Waaw, jërëjëf. Balaa may commencer aussi, damay jaale ñi nga xamante ne ñàkk nañ ci seen bokk. Di ñaanal ñi nga xamante ne ñoo ñu jiitu, yal na leen Yàlla xarel àjjana. Li ma bëgg a wax noonu, parce que président daanaka te am na tënk na wax bi. C'est que ni liñ ci xamul mooy que ne waxoon naa ko fii, donc ay 2014 yooyu bi ñu tëjee jura yi, demoon nañ ba di compter 30 éboulement weer bu nekk. Donc situation boobu nag, li ko waraloon mooy que bi ñu tëjee jura yi, gars yi dañuy dem di sàcc guddi, di dem waxtu bu ne ci jura yi. Bu ko defee, bu amee insécurité rek, éboulement booy am. Mais leneen da cee am mooy ci suuf si. Dafa am partie yoo xamante ne suuf si dëgër la, da ngay gas mu xóot, xeer bi dafa dëgër, moom la ñuy toj parce que air ba or bi mu ngi ci biir. Am partie yoo xamante nag partie nara bi, foo xamante ne suuf si dafa nooy, te bu ñuy gas dañuy def ay galeries. Léeg-léeg la galerie ouverte lay doon ci biti, mais léeg-léeg day nekk ay galerie ci biir. Donc galerie nag nga xam ne suuf si dafa nooy, bu demee ba néew doole, loolu mooy indi ay éboulement. Mais li ko gën a waral mooy que dañu organiser wul secteur bi. Secteur bi, il faut que ñu organiser ko, parce que secteur économique la boo xamante ne secteur bu am importance ci région Kédougou la. Donc loolu moo tax ma ne état bi jéemoon na ko organiser en 80.
Mais organiser en quoi faisant, par exemple?
Organisation bi, li ñu ci defoon mooy que dañuy defoon benn étude boo xamante ne ANSD moo ko def. Ci étude ANSD dañu gisoon ne 30,001 orpailleur ñooy liggéey ci Sénégal fii. Donc bi ñuy joxe carte yi, ñuy jox 6,000 nit. Donc xam nga 30,001 nga jox 6,000 nit ay carte orpailleur pour que ñu mun a liggéey légalement, donc loolu doy. Donc loolu moo taxoon loolu jàllul. Mais organisation bi ñu nekk di wax nii mooy que bu njëkk dañu organiser, dagg li ñuy wax ay couloir, ay espace yoo xamante ne am na ñu amoon sax 5 kilomètres carrés, am ñoo xamante ne amoon nañu 3 kilomètres carrés di ca liggéey. Mais gis nañ ne ci 19 bi ñu daggoon, ñett rek ñoo ciy dox. Te benn bi nee nañu partie bi fi nga xamante ne orpailleur bi foofu la leen loi bi may ñu yem ci nga jeex na, mooy xaraxee na. Loolu mooy indi éboulement bi. Léegi nag état bi dégagé na beneen perspective.
D'organisation des sites d'orpaillage dem nañu ba def ay prélèvement ci juuraay yu bëri, ci sites yu bëri yoo xamante ne orpailleurs yi ñoo ne fii lañu bëgg ngeen dagal ñu couloir. Ñu jël prélèvement yi yóbbu leen, mais yëf yi dafa xaw a jeex. Loolu moo tax dagaguñ leen, parce que wax nañ clandestinité yi dafa doy waar, parce que bu ñu defee bu ñu bàyyee clandestinité mu jàll, duñ ko mun a
maîtriser. Parce que dañu seetlu ne la plupart des sites, c'est des sites clandestins.
Oui, actuellement ñetti site rek ñooy dox ci site yi nga xamante ne ay site officiel la, mooy couloir bi nga xamante ne mooy Tenkoto ak Bantako. Xaraxeena boobu ngay wax, couloir bi fa lay gars yi di liggéey, mais nee nañu dafa jeex. Ce qui veut dire que bu jeexee, ñu foraatu ci ay pax yu xóot a xóot la ñuy liggéey wala ci ay galeries yoo xamante ne toujours ñu ngi xaar éboulement. Loolu moo ko xew.
D'accord. Président, wax nga léegi ne il faut que ñu xoolaat nu ñuy def ba organiser waat secteur bi ni ñu ko defee woon ci atum 2014, tëj juuraay. Mais ci tëj juuraay, monsieur Danfakha, monsieur Bakhoum mu ngi koy wax sànq, carte yi ñu joxe woon pour mën a autoriser nit ñi ñu dem gasi or dafa néew par rapport ak lim bi taxawoon pour doon i candidat. Est-ce que aussi organiser leen dans ces conditions dina yomb, si l'on sait que pratiquement toute la région de Kédougou, ñi ci ëpp ci ñoom ci or boobu la ñuy sukkandiku ngir dund?
Ngom, xam nga bi mool yi amee problème géej, biñ suñ demee géej, seen kii, seen pirogue yi di renversé wu. État lan la def? Dafa ut beneen solution, utal leen yeneen pirogue yoo xam ne ni beaucoup plus sécurisé. Jàppale leen pour que ñu mën a dem géej. Mais neewuñu kenn doo dem géej. Mais alternative lañ indi, solution lañ trouvé, indi ko jox ko ci seen activité, parce que xam nañ ne activité boo xam ne day continuer. Gis nga, utum or fii du loo xam ne lu bees la. Ñun suñu mbokk yi yàgg nañ di ko def. Nit ki ñoom d'ailleurs ils sont même d'accord pour que ñu mën ne organiser secteur bi. Ñoom ils sont d'accord pour ça. Mais quand même sooy organiser secteur, waa secteur bi dañ siy bokk, gën a doon xam seen secteur. Dañ siy bokk, nga déglu leen. Nga déglu aussi autorité locales yi, muy élu yi, nga déglu leen, ñoo la gën a xam li fi nekk. Nga déglu autorité administrative yi, ñu mën laa wax, ngeen jéem a xool ni ngeen koy defee organiser secteur bi de sorte que secteur bi dina mën a continuer, du yàqal kenn. Mais soo jékkee-jékki di tëj rek, di tëj, di tëj rek, di ne damay sécuriser, damay def nii, xamoo ay bandits fa nekk, ay gan ñoo fa nekk, Sénégal or bi day dem dugg na fi, xamoo. Xamoo te dégloo nit ñoo xam ne ni xam nañ tamit, déglu loole ay jafe-jafe rek ngay indi. Loolu moo indi lii yëpp. C'est-à-dire tey suñu bëggee secteur bi mën a continuer muy dox tranquillement, nañ impliqué nit ñi suñ ko defee. Te aussi nit ki soo fi muy liggéeyee pour dans les demandes, nan lañ koy sécuriser, formation ak leneen ak leneen. Ñoom ils sont d'accord, ah, les orpailleurs ils sont d'accord pour ça. Mais voilà, ñoom ñu bëri xamuñu lan mooy jura. Voilà li ñuy toog.
Maanaam daal li ñu bëgg ñoom orpailleurs yi mooy juste ñu impliqué leen ci mboolem décision bi ñuy jël.
Nañ leen impliqué, nañ leen déglu aussi, parce que duñu ay kii, parce que ñii li ñuy xalaat ne ni ñoo orpailleurs yi xamuñu dara wala ay gana fay ñëw dañuy yóbbu or Sénégal, xamuñu. Nañu déglu ñun ñi nga xam ne ni fii lañ dëkk. Les élus sont là, nañ leen déglu, dinañ leen wax lan leen war a def. Mais loolu soo ko deful, nga xalaat ne ni foofu noonu lieu de déperdition la, te Yàlla xam na ni soo demee Jura di nga fa fekk baar, mais soo fa demee aussi di nga fa fekk jàkk. Ku bëgg a dem baar mën nga dem baar, ku bëgg a dem jàkk mën nga dem jàkk, yaa xam, wala église, yaa xam, yaa tout ça là-bas. Mais vraiment dañ leen caricaturer secteur bi, dañ ko caricaturer de sorte que bëgguñ ci dara loo xam ne ni lu baax la. Maintenant dem nañ ba proposer nañ ay couloir. Couloir yooyu nañ leen jox, nañ def ngir Yàlla, nañ ko jox population bi. Ñu bañ a concentré wu ci benn kii, benn site. Benn site en tout cas bokk na ci loo xam ne ni moo waral éboulement yi. Bokk na ci loo xam ne ni moo waral éboulement yi. Waxuma loolu kese moo waral éboulement yi, mais bokk na ci loo xam ne moo ko waral.
Li ci ëpp
Te mën nañ ko saafara.
Mën nañ ko saafara. Jërëjëf Moussa Danfakha, ñu koy gërëm, président conseil départemental bu Saraya. Aliou Bakhoum, chef antenne régionale bu ONG La Lumière. Yéen ñi nga xamante ne yàgg ngeen ci secteur bi, di ci liggéey, di ci gunge askan bi, lan nga yaakaar ne autorités yi war nañu ko mën a def concrètement pour que vraiment lii bu dakkul it mu doon loo xamante ni dañ koy géej a dégg?
Voilà, donc merci beaucoup. Donc li ma ci xalaat daal mooy que ne comme autorité yi ni ñu ko commencé, nañ ko continuer.
Parce que bi ñuy prélever couloir yi ñu war a dagal orpailleurs yi, ñoom dañoo wax orpailleurs yi ñu xool fi ñu yaakaar ne foofu war na am or wala yaakaar nañ fa or, ñu jël fa ay prélèvement. Boole nañ leen ci prélèvement yi. Donc li ci des mooy que ñu ñëw délimiter couloir yi, nit ñi mun a liggéey. Léegi nag, bu ñu délimiter couloir yi, dañuy fexe mettre en place benn modèle de gestion des couloirs boo xamante ne, parce que couloir yi, comme ni ma ko waxee, du rek dagal leen ay espace ñu ñëw di exploiter n'importe quoi comment. Donc parce que boo xoolee aujourd'hui, boo demee ci biir kër yi, ngay gis ku am xeeram da koy indi ci kër gi, wol ko ci kër gi, defar ay tapis am, utiliser mercure bi ci biir kër gi. Donc xale yaa ngi fii, jur yaa ngi di naan. Donc loolu ay problème moo tax bu ñu amee ay couloir, dañ koy sécuriser ba nga xamante ne képp ku buggati produire wala nga bugg a raxas sa or, raxase ko foofu. Am ay parties yoo xamante ne dañ koy sécuriser, ñi nga xamante ne ñooy jëlkatu or yi, comptoir yi, ñu am seen place ba nga xamante ne ku liggéey ñëw pour waaye ñëw raxas, daal di ñëw ba nga xamante ne boo ñëwee, boo paree rek, da ngay indi ci comptoir bi, nga jaay sa or, dem sa yoon. Loolu dafay éviter or bi nga xam ne dafay évader di dem dans les autres pays.
Waaw, parce que au-delà même de l'aspect sécuritaire, il y a am na aussi produit yi ñuy utiliser ci wutum or bi.
Très bien, produit yooyu nag mooy utilisation mercure yi. Te gis ngeen ne état Sénégal ratifié na li ñuy wax convention Minamata bi nga xamante ne dafay interdire progressivement l'utilisation du mercure. Te loolu alternative bi mooy utilisation ñu former orpailleurs yi ci yenn technique, technologie nouvelle yoo xamante ni dañuy utiliser produit boo xamante ni mun nañ ko anéantir dans peu de temps, maanaam du temps bu bari lay jël pour ñu anéantir ko. Loolu bokk na ci yeneen pays yi. Boo xoolee cyanuration bi nekk na mun na nekk alternative, parce que nekk na alternative ci yeneen pays yi. Donc loolu yëpp lu am la. Moo tax ñun am nañu lëkkaloo nañ ak suñu partenaire Pax International ak GIZ pour mettre en place un programme d'organisation de l'orpaillage bu ñuy tuddee MOST, moyen de subsistance transformé, nga xamante ne day ci couloir yooyu, bu ñu daggee couloir yooyu, dañuy tànn benn couloir Kédougou ak benn couloir ci département Saraya, organiser leen de telle sorte que système boobu yëpp dañuy defar benn modèle d'organisation de l'orpaillage boo xamante ne bu ñu paree dañ koy def bien sûr avec les autorités étatiques, les services déconcentrés, le service des mines. Donc bu ko defee ñu proposer état bi modèle boobu. Bu ko defee, bu dee modèle bu baax la, état bu xoolee ne modèle bu baax la, ñu mun ko répliquer dans les autres sites. Loolu en tout cas, en tant que ONG, loolu la ñu nekk di doxal. Te fan yi dinañu commencer programme bi, def benn atelier boo xamante ne dañu woo ñëpp pour waxtaan ak ñoom ci programme boobu, ñu dimbale ñu ci tànn couloir bi département Saraya ak couloir bi département Kédougou. Bu ko defee ñu démarrer ànd ak état bi mun a organiser site yooyu.
Site yooyu, d'accord. Jërëjëf Aliou Bakhoum, ñu koy gërëm, chef antenne régionale bu ONG La Lumière bu Kédougou. Gërëm it Moussa Danfakha, moom mooy président conseil départemental bu Saraya. Ñuy doon waxtaanee mab yi ñuy nemmeeku ci bërëb yi ñuy gase wurus foofu la ci Xaraxena, nekk ci département bu Saraya. Ñu leen di gërëm bu baax a baax. Mbokk yi, jërë ngeen jëf yéen itam, gërëm nañu leen, sant leen ci ànd beeg ñun. Mu doonoon xibaar yi, Barthélémy Ngom la woon ci kaddu gi, Abdou Khadre ci machine bi, Nde Jogoy Ndiaye ci production bi, Fat Kiné Diop ci digital bi. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax ci ànd beeg ñun. Jërë ngeen jëf, asalaam.